Bougane di def, ñiy génn def du sérieux gouvernement bi, moom ma nga fële di live, di wax waxi dof, wax waxi nangam, parce que la nature a horreur du vide. Il faut mu feeñ. Moom buzz lay wut, moom mi ngi ci caga ji ci buzz, buzz naa am buzz, nu ñee wax damay génn wax buzz. Mais bu ko population bi multiplier par zéro, fu mu koy jëlee? Man de, bu doon man kese, man bu ma juddoo ba léegi mosuma ubbi live Bougane. Donc bu ñëpp meloon ni man, mais nag ñëpp mënuñu mel ni man, ñëpp amuñu conscience collective boobu noonu, ñëpp amuñu degré xel boobu pour mun a di multiplier, di bàyyi dara. Muy système boycott, muy système bu am doole. Malheureusement ñëpp mënuñu ko. Bougane moom mi ngi ci monde du buzz, maa am buzz, maa am buzz, nga multiplier ko par zéro. Mais malheureusement sénégalais nag dañ na kumpa, benn xeetu dañ kumpa boo xam ni c'est dommage. Lu fiy jaay du lamb, lu jaayu Sénégal du lamb. Sénégal rek mooy dëkk boo xam ne lépp day jar, lépp, parce que ñoo leen toroxal ba ngeen mel noonu. Voilà, donc ñu ngi ñëw dem, ñun amuñu jotu Bougane bi nga xam ne saa yu kenn génne mu génn. Yow ay am, il amuse la galerie. Dama ne ab fenkat moom, ki koy dégloo ko dundal. Fenkat, ki koy dégloo ko dundal. Yow mi am jot bay déglu fi ab fenkat, yow yaa am problème, moom amul problème. Dégg nga? Yow yaa am problème, moom amul problème. Moom lu yére moom mooy taxaw di fen, jeex na. Yow mi koy déglu, yow yaa am problème. Donc boo amee jotu dem toog déglu ko, dama déglu ko. Ñun bëgguñu ko déglu quoi. Am nañ suñu bopp, am nañ suñu liberté, am nañ suñu nopp, soxlawuñu ko déglu, intéressé wuñu, yokkaluñu A, yokkaluñu bee. Amul xam-xam, amul gis-gis, amul vision. Non, dañoo soxla kooku. Ñun new ñu fi ay affaire buzz. Ñun suñu vie moo nekk ci en danger. Suñu vie lañ teg. Ñun soxlawuñ ñooñu, intéressé wuñu, on les écoute pas. C'est ça gars yi. Diomaye King Fahd Palace la, King Fahd Palace. Amadou Ba ñaar yu mu dajale yépp King Fahd Palace la, du Grand Théâtre. Buñ la joxee information nag, takkal yóbbu. Voilà, buñ la joxee information, takkal yóbbu. Heure yi sax laa mën naa la wax heure yi. Bii passé nii, bu muy dajee élus locaux yi, 15 heures la fa ñëw, 11 heures commencé nañ dugg. Xam nga kañ lañ fa jóge? 3 heures du matin. 3 heures du matin lañ jóge foofu King Fahd Palace. Yu Amadou Ba mujj def yii ak partem King Fahd Palace. Ay bu doon Macky Sall la fi ne, benn nitu Sonko xalaatul dugg King Fahd ba naan dafay dajale waate. Donc loolu day wone vraie démocratie. Y a pas plus démocrate que Sonko ak Diomaye. Sincèrement, réew mi jël na beneen volet, mi ngi ci yeneen envolée, te il faut l'accepter. Li musul am, fayontu wuñu, dàqewuñu gars yi di tëj ci kaso yi, reddition des comptes nekkuñu di waaxu di jël gars yi di tëj. Gars yi bu ñu leen jàppee ci yeneen, du ñëw di leen wax ne yow xaritu Macky Sall nga, lan moo tax nga ànd ak moom, yow lii nangam nag laalaguñ kenn. Donc loolu c'est de la vraie démocratie. Y a pas Sénégal bu muy exister ba léegi musul am démocrate yi mel nii. Ñu jël RTS moomale wuñ ko seen bopp. Duñu woo Pape Alé, duñ ko ne kaay wane fii, duñ ko ne kaay wane fee, fu ko neex. Pape Alé est libre comme le directeur de la RTS, télévision sénégalaise, di dem fu ko neex, di woo ku ko neex, di woo dem sax ba ci ay conférence u ay Bougane ak conférence u fépp lay dem. Parce que musul conférence RTS ñoo ne da koy jox micro, conférence de presse. Donc loolu rek dafa wane ni waa ji kii démocrate la. Kenn mënul jël di tudd turam di ko boole ci ay règlement de compte. Cour des comptes du règlement de compte, reddition des comptes du règlement de compte. Fii amul dara lu nuroog règlement de compte. Bu fekkoon Mohamed Dieng demul boole laat, kenn du woo laat. Sonko talu leen sax. Gars yi lu ñu bëgg a jël Sonko yóbbu ko, Sonko talu leen, amul seen jot. Waaw, talu leen sax, amul seen jot. Donc il faut pas mélanger les choses, ok? Reddition des comptes amagul, dina tàmbale fii ak semaine prochaine, mais dossiers yi ñi nga fa ñi ngi dugg ndànk-ndànk.
Ok, kon képp kuñ fi woo, da nga am sa problème mu bopp, soit yow ak keneen, comme nu ko Doro amee ak Zakirula, ñu réglé, ñu bàyyi ko mu dem. Bu doon Sonko day réglé, day fayantoo, danaan kon Doro bi du fi mus a génn. Doro doon ànd ak kii du fi mus a génn, kon da koy tëj. Bu fekkoon day règlement de compte, kon Bah Diakhaté du génn, ndax Bah Diakhaté 40 plainte fekk na ko fa, ñu sëllax lépp ne lii lépp day ànd ak li nga xam ne mooy lu ñu voté Assemblée nationale, mu yóbbaale ko. Maanaam moom mooy amnistie bi. Kon bu doon fayu Adama Faye, kon du ñëw am ay problème ci ay kër, fay dem yoonam. Sincèrement, ku wax waxu règlement de compte ba tudd Sonko, dañ la war a ñuus Sénégal. Moo ma gën a démocrate. Ay bu doon man la, nga xeex ma ni nga ma xeexee ak li ma daj ci kaw suuf, kon gars yi ñoom ñëpp a ngi ci kaso bi. Bu nga xeex ma ni ma xeexee, Doro day ñëw, ma tegal ko 150 chefs d'inculpation bopp mu jàll. Ata au suivant kan la ñu indil ma Adama Faye, ma dóor ko 40 so sa dóor leen ko 150 chefs d'inculpation bopp, damay fay mu dugg du génn. Bu kii booy bi Bah Diakhaté ñëw, ma ne sol leen ko 170 chefs d'inculpation, gars yi dóor ko ci kii bu mu kon ñoom ñëpp a ngi ci kaso bi tey. Khadim Ba ñëw, ma ne sol leen ko 372 chefs d'inculpation, ñoom ñëpp benn la. Kon mais ku ci dugg ak say boo réglé say problème, Sonko yoonam new ci. Boo waree génn nga génn dem sa yoon, ñoom ñëpp génn. Donc fii amul benn règlement de compte bu fi am, benn règlement de compte. Xanaa nga mauvaise foi di fen di wër lay nang, mais fii règlement de compte amu fi. Man nag bu doon man la dama koy def. Man bu doon man la quoi, man bu doon man la dama koy def. Fay yu metti sax, fay yu tar, ku dugg doo dem, ku dugg doo génnaat. Mais nag Sonko ma gën nag, dëgg dëgg moo ma gën a nekk démocrate. Man moom du ma démocrate. Man sincèrement, sama démocratie dafa am fu mu yem. Waaw, dama ci boole, dama am tuuti jikko dictateur, ma dama am tuuti jikko saay-saay koo xam ne mënuma jàpp nit nii ngay taal dëkk bi, def li ngay def nii, nga ànd ak say malfaiteur, ngay ñëw di dugg ma lay dañ fay des. Damay fayu ba ngeen xam ni fayu naa, fayu ba mu saf tap. Mais nag du ma Sonko malheureusement, qualité mu am amuma ko. Man dama cee boole nekk dictateur ci côté ba di fayu ba réew mi xam ne kii fayu na, di dóor ba réew mi ba xoolal ma jëlal dóor ba yaramu réew mi di metti. Yow laay fëgg de, mais yaramu réew mi mooy metti. Voilà, man moom foofu la ma sama mbir toll moom. Ñii moom, ñii bu ma leen mënoon rey, dama leen di rey, rey, rey nii, rey, pendre leen, yóbbu leen ci pénc ma, pendre leen, wala yóbbu leen fosse commune, tëmbal leen fa, kenn du fi des. Na avancé, parce que ay reykatu nit lañ, ay vrai dëmm lañ, dëmm jàpp keesu réew mi di ko lekk, di warax di lekk, yor seen làmmiñ yu rëy, mën a fen, yor seeni juge yu mën a fen. Di leen wax de passage nag, kiñ ci dugal jot nañu wax, parce que man ñoom ñëpp laay contacter. Soxna ñaatam, soxna ñaatam la, waaw, soxna ñaatam buñ ci dugal. Bon, jot nañ, jot ñu ngi nii, jot nañ waxtaan. Nit ku baax la, ah, nit ku baax la, mi ngi nii. Donc man moom, donc je l'ai appelé, je l'ai envoyé un message, ne ko: «Bonjour ma sœur, c'est Mollah Morgun. Bizarrement, dans le mandat d'arrêt international que Macky Sall m'avait lancé, il est mentionné votre nom comme une personne qui m'a porté plainte. Et très sincèrement, j'ai jamais cité ton nom dans mes lives, ni quelque part dans mes lives, ni quelque part que j'ignorais même ton histoire. Et je vous trouve aussi très, très effacé pour me mêler de quoi que ce soit.» Après, ma yónnee ko document bi. Ok? «Et je tenais vraiment à vous demander qu'est-ce que je vous ai fait pour mériter une plainte de votre part. Merci.» Bon, mu ne ma: «Bonjour, bonsoir Mollah, vous allez bien? Je suis aussi tout étonné que vous. Je n'ai jamais porté plainte contre vous. En lisant votre message, j'ai même pensé à une erreur. Mais mon nom figure bien dans ce document. Je ne sais pas quel moyen il s'est retrouvé dans ce texte. Mais dès demain, Inch'Allah, j'essaierai de savoir comment mon nom a atterri dans cette affaire qui ne me concerne nullement. Merci, excellente soirée.»
Donc mu dem lundi ba le passé, mu bind ma: «Salam Mollah, j'espère que vous allez bien. Je me suis renseigné et d'après mes investigations, c'est Mamadou Seck, le doyen des juges, l'ancien doyen des juges du deuxième cabinet, qui a tout simplement copié mon nom sur une autre affaire pour le coller sur ton document. Ma plainte visait une autre personne, pas vous.» Donc Mamadou Seck mu jël plainte bu kii dem keneen copier turam dóor ma ko, jiiñ ma ne ma participation à un crime. Est-ce que ces gens-là, man war naa leen mën a bàyyi ñuy dox Sénégal? Mais Mamadou Seck moo ko mënoon rey, dama koy rey, dama koy daggate. Mamadou Seck mérité wul benn fan ci kaw suuf, benn fan ci kaw suuf. Koo xam ni bu la bëggoon lekk, daf ma bëggoon lekk. Participation à un crime, nga bindal ma ko, jox ko tubaab yi, ne leen kii reykatu nit la, reykatu nit la, dafa rey, dafa participer ci crime Sénégal. Man ban crime nga pare pour rek ñu jox la nit ki nga dem lekk ji ko? Mamadou Seck tey lekk na fi junni junni doomu aadama. Man dafa bëggoon lekk, mais maa ko ëpp bopp. Kon cette accusation yi demee noonu, mais Mamadou Seck warul dund ci Sénégal. Mamadou Seck normalement dañ ko waroon rey. Ku ko mënoon rey, dañ ko waroon rendi, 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 tëral ko, rendi, daggate ko, di ba pare di jubilé ak yàppam na Mamadou Seck a ngi nii. Mamadou Seck waratul lekk, waratul naan. Mu dem jëli turu jàmbur, sosal ko. Soxna ñaata mbaa bi mi ngi nii nii, on parlait, man ak moom mi ngi nii, on a bien discuté, on a bien discuté. Mu dem jël turu kii, dem dugal ko ci samay mbir. Mamadou Seck di dëmm. Ñu ko doon sant liggéey dëmm lañ. Macky Sall dëmm la, ñu mu àndal dëmm lañ, ay dëmm lañ. Am lu mu tuddati, Antoine ñàkk jom dëmm la, Ismaïla Madior Fall dëmm la, Aïssata Tall Sall dëmm la. Ay dëmm noo xoor in firo lakkat jaaxum ñoo nekk sax, dañoo war a rey seen ndey. Loolu mooy dëgg. Loolu maa ko wax, mu dañ leen war a rey parce que dañoo rey Sénégalais yi, lekk Sénégalais, sàcc alalu Sénégalais. Ba léegi ñu ngi wax dañ leen war a rey. Buñ leen rayee mooy dëgg, buñ leen reyul defuñu la ñu leen war a, dañ leen war a rey parce que ay criminel lañ. Bépp pexe buñ mënoon def pour lekk Sénégalais, rey Sénégalais, def nañ ko. Ñaata Sénégalais lañ rey? 86 Sénégalais. Ñooñu war nañ fi toog di dund? Ay ñoom Moussa Fall di dox seen soxla, war nañ fi toog di dund? Ay ñoom Abdou Karim Diop war nañ fi toog di dund? Ah, 87 personnes laa la wax, tëj 2500 di dàqee ñeneen ñi pour jàpp leen, pour rey leen. Ñooñu war nañ dund? Wax leen ba xam ñooñu war nañ dund. Ñooñu waruñu dund. Ñooñu waratuñu leen, waruñu leen may jàmm ak salaam. Bu dee réew mi réew mu gor la, waruñu may jaam yooyu, dëmm yooyu, in firo lakkat jaaxum yooyu, waruñu leen may jàmm ak salaam, waruñu ko am Sénégal. Au nom de ñi ñu rey, ñun dañoo war a rendre honneur ñi ñu rey. Rendre leen honneur mooy ñi leen rey waratuñu am jàmm Sénégal. Loolu mooy lu ngeen leen war a fayee ñi ñu rey, ñi dee, ñi gaañule, ñi ñu tëj. Da ngeen leen war a rendre hommage. Li ngeen leen di rendre hommage mooy ñi leen ko teg waratuñu am jàmm. Ñi leen ko teg waratuñu am jàmm, waratuñ di lekk, waratuñ di naan, waratuñ di tëddee seeni jabar, waratuñ di taxawaalu, waratuñ ko. Réew mii dama ne Mamadou Seck waratu fi am jàmm. Réew mi Mame Mbaye Niang waratu fi am jàmm. Réew mi Ismaïla Madior Fall waratu fi am jàmm. Réew mi Antoine Ñàkk Jom waratu fi am jàmm. Réew mi Mamour Diallo waratu fi am jàmm. Boo leen jàmmalee, def ngeen yëfu jaam. Boo leen leen jàmmalee, ay jaam ngeen. Parce que yéen mérité wu leen ñi ñi rey ak ñi leen toroxalee ak nu ñu def alal réew mi, ngeen leen di seetaan ñuy dox ay soxla, di leen romb di dem. Mérité wuñ ko. Ay ñu war a tëral rendi leen, wala ñoo xam ne ñu xañ leen jàmm ci kaw suuf ba nga xam ne xañ nañ leen jàmm. Parce que Yàlla du wàcc di leen ko lijjanti la. Yàlla du wàcc di leen ko lijjanti la. Gars yi dañ leen war di fatwa ba mu saf sap ci kaw suuf. Loolu mooy dëgg. Parce que ñii ay reykatu nit lañ, ay criminel de sang lañ, ay criminel foncier lañ, ay criminel financier lañ, ay criminel fiscaux lañ, wala ay criminel de sang lañ. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Kaso yi, di leen yóbbu ci kaso yi ñuy lekk ak naan sax, loolu dafa ëpp. Ñii mën a ñii waratuñu am jàmm ci kaw réew mi Sénégal. Ñii ci kaw suuf waratuñ fi am jàmm. Waaw oui, parce que ay criminel mënuñu di dox ay soxla, yor ay oto, di dem fu leen neex, di tambambalu, yor seeni milliards di ko lekk, di noos, am seeni cogg, seeni jàgg, seeni géwél, ñu leen di riitil, ñuy xalam, ñu tuqi si ngalam, di dem di dajale bay dem ay King Fahd Palace naan dañ fay organiser. Loolu nag Sonko du ko régler, Diomaye du ko régler, peuple bi ñoom ñooy def lu ñu naan vindicte populaire.
Peuple bi moo koy fajal boppam. Comme printemps arabe, peuple bi mooy jóg di dem ci seen kër yi. Peuple bi ñooy màbb di dugg di leen fekk ji. Peuple bi ñooy mel ni géej gu baaw naan di wër, di leen wëri, opération rëbb dëmm, di leen rey, di leen dàqee, di leen taal. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Buñ ko defee, bés bu Sénégal muccee def loolu, rey benn dirigeant, rey ñaar wala ñett, kenn du leen sàccati. Mais ku leen sàcc, sangu ba set, ñëw taxaw di wëndaalu, di romb, ñu naan Ismaïla romb na fii, Mathieu Faye romb na fee. Ba léegi Mathieu Faye mun a dox ay soxlaam, mais keneen dina ñëw sàcc. Lan moo tax nit yi di ragal a sàcc? Parce que boo leen jàppee sàcc, da ngeen leen di rey. Lan moo tax sàcc yi sàcc seeni milliards, boo leen leen jàppee doo leen leen rey? Mais loolu moo tax ñoom duñ bàyyi sàcc. Réew muy rey sàcc day néewale sàcc. Chine amul sàcc, dirigeant benn ñi moo fa sàcc. Japon amul sàcc, benn dirigeant ñi moo fa sàcc. Seen dëkk bëri na sàcc parce que doo leen rey sàcc yi sàcc seen alal. Mais dëkk bu commencé rey sàcc, dëkk boobu sàcc yi dañuy néew, wala balaa ñoo sàcc dinañ ko xalaat. Il faut mbir yi saf, population bi di fayu. Loolu mooy dëgg. Bu dee ay sàcc, Chine kenn ñi moo fa sàcc. 1000 francs boo ko fa tegoon nit du ko laal. Corée, benn dirigeant ñi moo fa sàcc. Seen président de la République coréenne bu jigéen ba mi ngi ci kaso bi pour 25 ans de prison, moom ak complice am, 25 ans de prison. Présidente bi, Corée du Sud, présidente ba, ba may dem Corée sax mi ngi ci kaso bi, ba léegi mi ngi ci kaso bi, 25 ans de prison, jigéen ak complice am. Bañ leen di juger, pousse-pousse lañ indaale, pousse-pousse, ba léegi ñu ngi ci kaso bi. Dëkk yooyu kenn du fa sàcc parce que dañuy rey criminel, dañuy rey criminel financier, dañuy rey criminel foncier. Loolu mooy dëkk dëgg dëkk dëkk dëkkub dëkk. Dëkk boo xam dañ leen di sàcc, rey leen, toroxal leen, ñëwaat jël leen di aduler, ñu topp seen ginnaaw di daw, ñu leen di saraxi 1000 francs, seeni 1000 francs, di leen sànni 2000 francs, di leen saaga ay ndey, am jëlal sa nangam taanu ndey, am jëlal sa nangam taanu ndey, seeni xaalis ngeen di daw di rawale, di tibb, di for, ñu leen di toroxal, di leen joggi, di jéggi, di wéy. Dama ne dee leen fayu, na réew mi tàng. Dirigeant bu leen sàcc, ñu bu APR bu ñëwee seen gox, tëmbal leen ndeyam ay xeer, fayu leen, profité leen ngeen fayu, tëmbal leen na dëkk bi yëpp taxaw, tëmbal leen ay ngandam maami brique deew kaña, accaparer seen oto yi, taal ko, topp leen ba ñu xam ne peuple kaw kaw la. Loolu moo war a nekk challenge bi. Élection législative yi, na peuple bi taxaw. Bu ñu ñëwee ngeen tëmbal leen ay briques comme deew kaña. Ñu xool dëkk bu ëpp lu mu gën a révolté wu ci ancien dirigeant yi, kenn ci ñoom waru taxawaalu. Loolu Sonko mënu ko, peuple bi moo koy defal boppam. Le peuple est légitime. Power to the people and no delay. Le pouvoir revient au peuple et sans délai. Peuple bi dafa war a fayu ci ñii ak li ñu leen teg. Loolu mooy dëgg. Ñii lu ñu mën, Sonko lu ñu mën mooy sàcc gi, ñu jël leen yóbbu leen justice, tëj leen kese. Yéen leen di bàyyi ñu leen di jël di yóbbu justice di leen tëj, ñu toog foofu seen jabar yi di jaabante, di leen indil ay pomme ak banaana, ay xar yu ñu mis wi. Est-ce que xam ngeen dirigeant yi ñu ci bu ñu leen tëjee lu ñu, mais dañuy funki. Mus ngeen fekk dirigeant ci kaso bi? Man fekk naa Idrissa Seck ci kaso, dugg naa Rebeuss fekk fa Idrissa Seck. Même ñu koy garder dañ doon ragal, même ñu koy garder duñ ko monote, duñ ko takk, duñ ko. Idrissa Seck di jaabante nu mu ko neex, biir bu day nii la yoroon. Koo ci ne wax sama ne damay bañ a feeñ parce que suba mun nañ juboo seen biir, te pourtant am na benn garde bu ma ko mus a wax ne ma kii gars yi kenn du ko laal parce que politique moo ko fi dugal, donc mun na génnaat après ànd ak kële nangam nangam, boo ko fi defee lu metti mun na laa dàq wala mun na laa toppaat wala na gars yi garde yi sax dañ leen di ragal. Idrissa Seck yor ngandam maami biir, def nii loxo bi di dox, di dox ci couloir bi nu mu ko neexee, lex yi day nii. Heure añ ñëw laa wax, goo gisee boolu méchoui yi comme boolu Cheikh Béthio Thioune yi, boolu ni ñu tegaloo wooy tegaloo boolu méchoui yi, bii méchoui kese la, ay xar yoo xam ne biir bi rek lañ xotti génne mbàq yi, boolu ak bopp bi moo fay jógee.
Boolu méchoui yi nag ñu tegale ko teg comme ñi Cheikh Béthio Thioune bu yóbbul sëñ bernde yi te tegale pomme yii ñuy kii yooyu ñu yor noonu, pañe yooyu am pomme yi, yii pomme, yii banaana, yii mandarine. Ma ne Allahu akbar, man teemaa ñëw toog ngeen tëj ma. Garde corps bi di ma reetaan, garde pénitentiaire bi, ma ne teemaa ñëw toog ngeen tëj ma. Profité, man yi aw ma ko de, man mi nga xam sàcc ma dara, aw ma yi. Donc noonu la ñuy dundee. Ay milliards la ñu sàcc. Boo sàcc, boo tëjoon Amadou Ba pour yow yaa ngi koy sonal. Amadou Ba boo ko tëjoon te ñaax lay def. Ay milliards, ay jabaram di ko indil pomme, banana, mandarine, muy liir di bind livre. Moo tax ku ci génn bind livre, ñii bind livre, toog bind livre, lekk ba suur, géex, may affaire yi booy prisonnier yëpp topp leen, ñii may ay pomme, ay banana, ay mandarine. Weeru koor Idriss Seck ñëpp moo leen doon jox ndogu, prison bi yëpp moo leen doon jox ndogu. Camion ñu ñëw teg camion, camion, camion yu am ay fruits, ay banana, ba kii fa la ndogoo sax, lu mu tudd, tàndarma, tàndarma yi ngand yoo xam ne ñu ne ma tàndarma yi Màkka la, tàndarma Màkka yu ngand yi. Waxuma tàndarma yu xoox yi ñuy lekk de, yu dee yi. Tàndarma fa laa gisee ngand tàndarma yi day ni bopp. Man leen lii lan la? Ñu ne ma tàndarma yi Màkka. Ma ne waaw, fii neex na de, fa laa ndogoo. Ñëw di seet benn nit far Idriss, ma ne leen man damay toog ndogu gaa yi, ma ne ah, damay profité, man musuma lekk lii. Man mi sàcculul dara sénégalais, musuma lekk lii, tàndarma yi day nii. Camion ñuy wàcc affaire Idriss Seck. Kaso bi neex, gaa yëpp di gaa yi ndogu gi nag, mburu yi day dal Idrissa Seck. Ci nga xam ne sàcc milliard booy du caaxaan de. Sàcc milliard ak sàcc million bokkuñu de. C'est que Sénégal dañoo dam, dañoo dégg milliard ba foog ni 10 dërëm la. Sàcc milliard. Man camion bi lañ doon wàcce, garde yi di wàcce, di daw di ñëw, gars yi yore pañe yi, tàndarma yi day nii. Mburu yi nag, oh, sawaay de na ci laa xam ni sawaay, man daal bàyyi bañ jàpp autorité yi nga dugg ci kaso bi ak a neex. Waaw, bul dugg nag kaso bu fekkee waa Pastef lañ fa tëj moom, bu fa dugg moom da nga dañ lay, boo bokkee ak ñoom moom, bu dee Pastef lañ jàpp, bul fa dugg. Dara doo fa lekk dara rek, boo def nag woo koŋ ngay def. Bu ñu jàppee nag APR yi, milliardaires yi, bu ñu leen dugalee, duggal. Moment boobu moom boo duggee, saison des pluies la, da ngay noos, parce que dañuy ñëw foofu moom da nii ngay day nii. Boo fa dóoree sa un mois, 2 mois, ñëwul rek dugg dóor fa un mois, 2 mois, parce que gars yi dañu leen di indil loo xam ne ñoom dañuy gars yi nag prisonniers yi lépp mis yi ñu ne jox leen leen gars yi plateau yàpp bi nag, yàpp bu nooy boo xam ni da ngay dompat mu topp la, fibre yi topp la gën a bay wiccax wiccaxu, nga ne ko waccax nañ ci. Man ndakate ñii ñoo jara bokkal prison. Karim Wade pareil, pareil, pareil. Karim Wade ba mu fa nekkee, prison yëpp a doon noos. Idriss Seck ba mu fa nekk, prison yëpp. Ñii nii bu ñu duggee, prison yëpp ay noos. Léegi ñii dañ leen di bàyyi ñuy noos fii, sàcc milliard, duggaat ci kaso bi di noos, di tëdd, di bind livre, lekk ba suur, naan ba màndi, naan ay jus, te sa yow ngay nekk fee di lekk ay ceebu keccax. Yow ngay nekk fee di lekk ceebu keccax yow. Nii de la. Léegi nag ñu ngi noonu nag, nee na jàppaguñ leen de, dinañ leen jàpp ñoom ñëpp, ñëpp, ñëpp la ñuy jàpp. Mais balaa boobu, ku ci ñëw seen dëkk, ñuus leen maamam. Voilà. Yulli, wulli, tulli. Ñuus leen seen maam ba mu seen saf sap. Voilà. Ay chambre du climatisé, chambre day am ventilateur. Duñ leen jox climatisé, chambre yu am ventilateur, lal kese, ñu tëdd. Waaw, njaax. Yor seen benn télé, yor seeni livre nag. Lekk moom, waaw, nu mu gën a neexee dafay ñëw. Boisson yi di ci la ñuy am, ci leen xel dal. Gars yi di leen seet si, autorités yi nag ñëw di jaabante. Ñuy lekk rek, lekk, naan, bind, xam nga, jox garde yi ñi leen di caynal, ay cayn yu fàtt taret lañ yor nag. Garde yi boo duggee ci bunt bi bu mag bi, tak, garde yi di xiim. Ponkal baa nga ci biir de. Ku mel ku yore kaso lañ def seen kër. Yuri Seck tëdd bu génnee doxantu, sol garam ba yooyu, doxantu ñëw, yéen a ngi toog. Ah, waaw, ñu ngeen de, waaw, noonu la de. Yàlla. Waaw, bu ñëwee rek def nii nag, ak bu nu muy doxee comme kakata. Xuuj, man kaana lillahi kaana lahu loo, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekk, yéen a ngi toog, ah, waaye yow lépp lu paregul. Day jox gaay yi, gaay yi di ko xelle, faaj ñu ngi naan, teg kaas, duggaat ci biir, bind bind ñaari kiyam, génnaat. Kese, nii lañ fa nekkee. Léegi nag yéen dañ leen di bàyyi ñu sàcc seen xaalis, ay milliards, après dugg ci kaso bi, toogaat fa di noos, di liir, di lekk, di naan, di naani ataaya, di féexlu, di xaalu, di boksu.
Karim fa la nekkoon. Gis nga Karim bu mu génnee dafa funki. Karim a dàqoon boxe foofu, fa la jàngee boxe. Ñun jàngee seen affaire, mu ñëw du jël ay gaam di boxe. Boxe foofu, gu gu gu, ñu takkal ko ay boxe. Moo ne lii neex, lii moo neex. Tey jii mi ngi nii génn na, ay milliards la yor. Boo demee ca pays naar ya, Karim léegi financier la fa, day ay lu mu am ci entreprise kenn xamul, soxlatul sax Sénégal. Kan moo téye Karim pour mu ñëw fii? Kenn terewu ko, kenn. Mais soxlatu fi dara, soxlatu fi tus. Bokk na ci les plus grands bailleurs de fonds yaa ca dëkku naar ya. Entreprise yi ci bëri mi ngi fa dugal xaalisam, ay milliards. Soxlatu fi dara. Lépp na loolu nag, gars yi dañuy sàcc sañuy alal, dem fële financé fa, toog, dugg kaso 1 an, 2 ans, 3 ans, génn, lekk ba suur, naan ba màndi, funki. Mais ça y est, bon, bu keneen day sàccaat, parce que danaan ban boo ko defee tam nii lay kii, ah, amul problème, waaye ma dóor, waaye ma dóor. Mais boo leen commencé woon di leen rey, boo leen commencé woon di leen dóor ay briques, boo leen commencé woon di leen dàqe, di taal seen oto yi, peuple yi fippu mat ay junni junni, léegi mu mat. Voilà. Kon nag sama gars yi, ak ay prison à perpétuité kese. Voilà, loolu léegi mu faj jàngoro sénégalais yi. Donc Sénégal, lu ma leen di wax moom mooy lii yëpp yëg ngeen ko. Toog leen, xaar leen. Képp ku ñëw seen dëkk te nekkoon APR, Association des prostituées de la République, sàcc fa ay milliards, topp leen ko, dàqe leen ko, dóor leen ko, duma ko. Bu leen ko bàyyi sax muy wax. Bu leen may kenn mu sàcc la, dëmm, rey la, jaale la, lekk sa rongoñu maam, bañ leen ko. Bu leen nangu kenn ku leen di rey, lekk seen yàpp, tong-tong ko, naan seen deret, rey leen, jaale leen, lekk seen rongoñu maam. Bañ leen loolu. Gor day bañ dëmm rey la, ñëw sa kër di la jaale, ñu jox ay say rongoñu maam, mu lekkaat weccet ba dem yoonam. Lank leen. Donc soyez prêts et au rendez-vous de l'histoire. En assemblée, buñ leen leen jox tous, waaye bu ñëwee seeni gox yi sax, ñuus leen leen, parce que ñoo leen toroxal ba ngeen mel noonu. Voilà. Donc ñuy ñëw dem, ñun amuñu jotu Bougane bi nga xam ne saa yu kenn génne mu génn. Yow, ay am, il amuse la galerie. Dama ne ab fenkat moom, ki koy dégloo ko dundal. Fenkat, ki koy dégloo ko dundal. Yow mi am jot bay déglu fi ab fenkat, yow yaa am problème, moom amul problème. Dégg nga? Yow yaa am problème, moom amul problème. Moom lu yére moom mooy taxaw di fen, jeex na. Yow mi koy déglu, yow yaa am problème. Donc boo amee jotu dem toog déglu ko, dama déglu ko. Ñun bëgguñu ko déglu quoi. Am nañ suñu bopp, am nañ suñu liberté, am nañ suñu nopp, soxlawuñu ko déglu, intéressé wuñu, yokkaluñu A, yokkaluñu B. Amul xam-xam, amul gis-gis, amul vision. Non, dañoo soxla kooku. Ñun new ñu fi ay affaire buzz. Ñun suñu vie moo nekk ci en danger. Suñu vie lañ teg. Ñun soxlawuñ ñooñu, intéressé wuñu, on les écoute pas. C'est ça, gars yi. Am na ñu am ay jot ñoo xam ne jot lañu am, nañ dem, nañ dem fii. Day gis kenn ku taxaw wuy man. Non, mais yéen xanaa xamu leen système boycott. Pap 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 pap, Sénégal a metti. Gars yi, jàng leen système boycott, système boycott. Bés boo leen ko defee, di ngeen noppaliku ci àdduna. Mahatma Gandhi moom la incarné woon. Inde loolu lañ fa doon def. Léegi tubaab yi mooy seen système, système boycott. Boycotté leen. Sénégal, dama ragal ni yowmal xiyaam dina bëri ñu dugg safara te waruñoo dugg safara. Parce que dañuy dégg wuyaay yooyu rek daw dugg, la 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 dugg rek, benn malaaka bu max leen ci safara sax. Yéen mu yéen lépp, Sénégal dañ na gumba, dara du ko raw, dara du ko raw. Nopp yi daal lay nee na wara comme nopp caga. Caga yi sax dañuy fayeeku. Nga ubbi sa nopp comme caga, fépp nga dem fa di lan la, lan la. Dama ragal ni yowmal xiyaam da ngay toog de, gars yi di lay lijjanti ba naan kii àjjana la jëm rek, nga dégg wooy lan la, safara la, xaaral ma dem xool yi, ñu ne bu wax nag nga des fa tëj buntu ya. Ñoo xam ne ñu ngi fépp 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 tax comme sili bu caga te fépp fépp lañ ñu ngi bundaalu bun paj paj comme weñ ci dayu nag, comme weñ ci dayu nag, fépp elles sont partout, partout, comme weñ ci dayu nag.